Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëpp. Di nuyu xalifa Daaru Muxti Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké, di ziare Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, di nuyu soxna Maam Fatou Soxna fii ci kër Sëñ Tàkko. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne fan yi day ñi ngi ànd ak yéen ci yonant yàlla Nooxin. Waxoon naa leen yonant yàlla Noox, ginnaaw bi ko sunu borom yónnee ci njabootu Qaabil ak njabootu Siisa, ñi nga xam ne ñoo fi desoon të ba eggoon démb bi nga xamante ni nag Noox woote na diir bu yàgg-yàgg, kenn nangu koo gëm lu dul ñu néew ak ñenn ci ay jegeñaaleem. Muy woote ci suuf, di woote ci kaw, di woote guddi, di woote bëccëg, di woo mag ñi, di woo ndaw ñi, di woo góor ñi, di woo jigéen ñi, waaye lu mu gën di woote rek ñu koy gën di du mooy di ko gën di wan ginnaaw. Bi mu demee ba mbir mi jaaxal ko nag, mu wax ko sunu borom. Sunu borom xamal na ko nekk ne ko mboolem ñi nga xam ne ñooy góor ñi fi des ci jamono jii, amu ci kenn koo xam ne waajalal naa ko ngir mu mën a am koo xam ne doom lay doon ju dugg ci diine ji. Bi noo xamee li nag, ci la door a tàllal loxoom, daal di ñaan borom, waaye nag di ko wax ne ko ñii nga xam ne ci ñoom nga ma yónni, ñu lànk nangu ñëw wuyu sa woote bii, bu fi bàyyi kenn, ndax luñ di gën di bari rek di gën di yàq. Rabbi xfir lii wali walidayya wali man daxala baytiya muminan walil muminina wal muminaati wala tajidi salimina illa tabaara. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te jéggal sama ñaari waajur. Maa ngi lay ñaan képp koo xam ne ñu wuyu si na sama woote bii rek, moo xam góor la, moo xam jigéen la, na nga ko jéggale yow sama borom. Wala tasidi salimina illa tabaara. Te ñii nga xam ne na ñoom dañoo lànk nanguwuñ laa gëm, di la weddi rek, bu leen fi bàyyi mukk, ndax seenu yokkute seenu yàqute la. Bi mu waxee loolu, sunu borom daal di koy jox ndigal ne ko nag na nga defar gaal, ndax ñoom ñii de dama leen di labal, ñoom ñëpp dama leen di alag. Bi mu leen waxee ne dama leen di alag nag, yow Nuux defaral gaal. Xam ngeen ne Nuux xamutoon luy gaal, ndax foofa booba ndox amu fa woon. Mu laaj boromam ne ko yaa rabbi, yow sama borom, wamaal fulku, lan mooy gaal? Yaa ngi may defarloo gaal te xawma luy gaal. Yàlla daal di koy wax yu xamal ko ne ko baytun minal xasabi yajri ala wajhil maa'i xatta axriqa ahlal maxsiyati wa arixa ardi minhum. Mu ne kër la goo xam ne ñu ngi koy defaree ci dénk, ci ay bant. Soo ko defaree ci bant ba noppi ne ci kawam ndox lay dox. Bu ko defee ma mën a labal ñi nga xam ne ay moykat lañ, noppal sama suuf, wa ariixa ma noppal ardi sama suuf minhum ci moykat yooyu. Bi mu ko waxee loolu rek, xaala Nuux, Nuux daal di wax boromam ne ko yaa rabbi aynal ma, yow yàlla, ndox mi nga may wax anamu? Xaala suñu borom daal di tontu Nuux ne ko yaa Nuux inni ala ma asaa xaadirun. Xanaa yow Nuux xamoo ne man lu ma bëgg rek dama koy def. Yow kay nee naa la defaral ak gaal, defar ko rek, fa ndox may jóge ak na ma leen di labale sama mbirum bopp la, danaa ko def. Noox ba tey muy laaj boroom ne ko yaa rabbi wa aynal xasab, man day nee nga ma jël ay bant daaj ci gaal, te man xamu fu may jëlee bant yi. Yàlla jox ko ndigal ne ko da ngay jëmbat garab, daal di koy joxañ garab gi. Noox daal dem jëmbat garab googu, di ko toppatoo rek diir bu yàgg ma ngi koy toppatoo, waaye teewul li mu koy toppatoo yépp it nag ma ngay gën di woote rek, di leen woo guddi, di leen woo bëccëg. Yenn saa yi daraan taxaw sax moom yonent yàlla Nuux di waar aw nitam, ñu doxe ko ginnaaw, yéeg ba tiim ko rek, wàcc ab birig ci kawam. Bu ko defee bu ñu wàccee aw xeer rek, Nuux day daal di xëm, ñu daal da wàcc ko fa, daal ne dee na. Buñ demee diir bu yàgg, sunu borom daal di yebal ngelaw sedd guy, ngelaw di ëf ko rek, mu daal di jógaat. Bu ko defee ba léegi buñ ko gisee daal ne kii de ndekete deewut. Moom nag Dund na ay siècle siècle, waaye saa yuñ demee bay génn benn siècle, mag ña fa nekkoon dañu dajale seenu njaboot di leen moytuloo yonent Yàlla Nuux, naan leen na ngeen moytandiku góor gi de, moom day du wax dëgg, moom day li muy bañ mooy suñu yàlla yi nga xam ne moom lañ doon na ci suñu maam di ko jaamu, ñoom la ñuy bañ a jaamu de, na nga leen bàyyi xel bu baax a baax góor gi, lépp lu mu leen wax rek waxul dëgg. Waaye taxul mukk mu découragé benn yoon, ma nga continuer wooteem ba rek di leen waar. Mujj mu naan: rabbi, yow sama borom day, inni daxawtu xaw mi laylan wa nahaaran, maa ngi leen di woo guddi di leen woo bëccëg, waaye nag falam yazidhum duhaa yi illaa firaaran, man day sama woo gi ma leen di woo jëriñu leen lu dul ñu dummóoy diggante saay-saay rek. Wa inni kullama daxawtuhum li taxfira lahum jaxalu asaabihum fi asaanihim wastaxsaw siyaabahum wasaru wastakbaru istikbaaran. Dama leen di woo ñu di ma dummóoyu, di ma wan ginnaaw, jël seen baaraam yi di ko dugal ci seen nopp yi, di muur seen bopp yi ngir bañ xam li may wax. Biñ waxee lool nag def fa diir bu yàgg, sunu borom wax naa ne dafa def ci ñoom benn bekkoor, bekkoor boo xam ne am nañ jamono yàgg-yàgg dëkk bi tawul lu toll ci 7 at. Mboolem ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay jigéen, ku ci toll ci am doom rek, bu sage-femme yi ñëwee, bu doom ji juddoo rek, ñaa di génn def déclaration ne dafa faatu. Mujj gi nag ñu ne faatu mu bari mii ak bekkoor bii nag, sunu yàlla yi ñuy jaamu, muy ñoom Wuddan ak Suwaax ak Yaxuusa ak Yaquux ak Nasra, ñii ñuy jaamu day, ñoom ñoo mere Nuux mii, ndax ba fi Nuux dalee wootee ba léegi lu lépp wut ak seen bëgg-bëgg rek dañoo bekkoor. Waaye teewut li leen Nuux di woo, ma ngay jëmbat garab ga. Wax nañ ne garab gi dem na ba am 40 at, ndax Yàlla yàkkamtiwul dara. Bi garab gi amee 40 at nag, daal di mel ni mu ko bëggee, sunu borom daal di koy jox nag digal ne ko nag wàcceel garab gi nga daggate ko nag te waajal lii ma la liggéeyloo, muy gaal gi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ngir waajal nag alkande gi nga xam ne moom lay wàcce ci kaw samay noon. Wax nañ ne Noox jamono bi nga xamante ni dagg na bant yi, xamut nag fan la war a tàmbalee gaal gi, muy laaj sunu borom. Sunu borom daal di yebal Seydina Jibril, ñii ne malaayika rek la mu yebal ci malaayika yi, mu nekk jëmmi nit, dikk ànd ak Seydina Noox ca liggéey boobu ngir di ko wan fan lay tàmbalee liggéey bi. Fekk ne sunu borom xamaloon na ko ne ko gaal gi ngay liggéey de, boo koy liggéey nanga ko liggéey def ko ci ñetti tabaxin, waaye booy tabax gaal gi nga xamante ni moom ngay defar nag, na nga def biir bi mu mel ne biiru picc, bopp bi nga def ko mu mel ne boppu séq, fa mujj ci cat la itam nga def ko mu mel ne génnu séq. Kon moom ni ñu ko tabaxloo gaal gi, dañ ko wax ne ko boo koy defar na nga ko tabax ci ñetti tabax yu tegaloo, muy ñetti kër. Kanam gi mel ne boppu séq, digg li mel ne ndigal picc, cat la fa mujj itam mel ne génnu séq bu jeng. Nga xam ne boo koy xool da nga yaakaar ne ak séq wala kanaara gu tëdd ci ndox di féey. Mu ne ko bind bu mel noonu nga koy def, ànd ak nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, muy Saam ak Xaam ak Yaafis. Waaye nag doom ju ñuy wax Kanxaan moom dafa lànk moom ne du ànd ak baayam ci mbir moomu. Amoon na itam ñaari soxna moom Seydina Nuux. Kenn ka mu nga tuddoon Waaxila, ñii di wax ne Naxma la tuddoon, bintu Lamag. Waaye lum ci mën di doon, soxna soosa daal ñi ko ko mayoon dañ ko ko mayoon ngir lépp lu nu yonent Yàlla Nuux nekk rek mu dem xamal leen ko. Moom daal mooy ki nga xam ne mooy nekk ci kër Nuux rek, lu Nuux waaj ak lu mu programme rek mu dem wax leen ko. Kon moom nekkuloon kër yonent Yàlla Nuux di fa sëy ngir Yàlla, waaye dafa nekkoon ngir dañ ko faa samp, lu Nuux bëgg a def rek nit ña xam ko. Yàlla nattoo ko ca mu am ca doom, doom ja tudd Kanxaan. Kanxaan nag gën a të ndey ji, ni ndeyam dëgëree bopp lànk ni dugg ci diine rek, Kanxaan gën koo dëgër bopp. Waaye ki nga xam ne moom lay wujjeel moom am na ci ñetti doom, muy Saam ak Xaam ak Yaafis. Ñooñu dañoo teel a nangu comme ni seen yaay nangu lay yonent Yàlla Nuux. Ñu nekk ci liggéey boobu nag di liggéey gaal gi lu yàgg. Yenn saa yi nit ñi dañ fay romb di ko ree rek, di ree yonent Yàlla Nuux, naan ko moom day Ab yonant la woon, yonant gu doxul, mu mujj wëlbati ko doon ab ministre. Yàlla ma ko yónni woon ak yonant gi day génne na ko ci yonant, léegi ma ngi koy ministre loo, ma ngay liggéey rek. Nee na day defar ak gaal ngir am ndox ci dëkk boo xam ne kenn gis fa ndox moo naan ba gis ndox moo tegu gaal. Bu ko defee yont Yàlla Noox di leen wax ne yéen de yéen a ngi ñuy ree, waaye ñu ne de ñoo ngi leen di ree, ndax bu ngeen xamoon luy ñëw ginnaaw seen ree yi di ngeen teel a bàyyi seen ree yi te ñëw wuyu ci sama woote bi nga xam ne Yàlla moo ma defarloo gaal gi, te moom mi ma defarloo gaal gi dana xam fan la mujjee ak yéen. Wax nañ ne bu daan defar gaal gi ba dem nag, ña nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee, ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ñoom dañuy fajaru dem di fa cabinet, bu digg bëccëgee gone yi ñoo di fa cabinet, bu guddigee jigéen ñi ñoo di fa cabinet. Mujjoon nag yonent Yàlla Noox wut ab xaj mu di ko gardeel. Yàlla sunu borom mi dara tawut nag yokk ci seen bekkoor boobu ak seen ñàkk am doom yoo fa newoon. Feebar bu metti boo xam ne feebaru ràmm lay doon, ñu yor ay góom rekk di wokkatu. Ñoom day mujj gi dem nañ ba mu yàgg ñu naan Noox, yow day sa woote bii wala kaana yi dong ñoo lay topp ak ñi nga xam ne tekki wuñu dara. Yow bu fekkoon sax borom yax bu rëy dalaa topp, ñun ñëpp dañu wëlbatiku topp si la. Waaye yow ba nga di lay woote ba léegi ay wala kaana ki néew gi doole dong ñoo la topp. Ndax xam ngeen ne yonent bu fi njëkk ñëw di woote, ñi nga xam ne dañu jàppe seen bopp ñu yeewu, ñi nga xam ne dañu jàppe seen bopp borom xam-xam, ñaare fu doon fekk ñooy mujjee dugg ci diine yi, ndax dañu naw seen xam-xam ba tax kenn mu leen di gindi mbaa nga di leen woo. Waaye ñi nga xam ne nag ñu ci bëri dañoo néew doole, ñoom ñaare saa yooy woote ñooy njëkk wuy si. Waaye Yàlla tàggatal yonent Yàlla Noox ba ñi ko gëmoon gëm ko rek te bàyyi. Mujj gi sax Noox da doon ragal ñii seen wax ji ñuy wax, mbaa bu yàggee du tax ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a dugg, ñi tuuboon ñëpp daal di tubbi. Fee nga xamee ne mooy gaaluk yonent Yàlla Noox ga, dañ koo kabine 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 ba kenn mënu faa taxaw. Waaye benn bis kenn ci ñoom doomam dafa dem yéeg ca kaw. Bi mu yéegee ci kaw di kabine rek fa la wàcce ca kaw daal di daanu. Bi mu daanoo daanu daanu bu metti, yañ fa defoon ñoom ci seen bopp daa koy taq. Bi mu wax taqee rek mu daal di gis ne fu mu laal rek ràmm ji deñ, fu mu laal rek góom yi deñ. Mu daal di koy jël daal di koy diw ci yaramam bi. Bi mu ko diwee ci yaramam bi rek, Yàlla suñu borom bi dara tëwul daal di teggi mboolem li nga xam ne moo ko daloon ci ay ràmm. Mu daal di fay fëxee rek daal daw dugg ca dëkk ba, daal di leen wér naa. Ñu ne ko laaj lu la wéral, mu ne damaa demoon ca gaalug Noox ga, ma yéeg ci kaw kabine far daanu. Bi ma daanoo mboolem yi ma daloon ci la deñ. Bi ko waa dëkk ba déggee daa dem fëx na, kenn ku ci nekk jël cabinet di ko raay ci saw yaram ba nañ tàqalikook seen feebar boobee. Ñoom ñoo ko fa defar, ñoo ko dindiwaat. Ñu nekk ci liggéey boobu rek ba liggéey bi nag yegg fu mu war a noppee. Waaye Noox laaj ne Yàlla ne ko, waaw sama borom, gaal gii may defar su noppee nan laa koy dawale? Yàlla xamal ko ne ko gaal gi ñett tabax nga koy def, waaye na nga fexe ba balaa gaal gee départ lépp lu di bindeef na nga ko woo, ndax soo leen woowee naa leen tàggat te dinañu la wuyu si. Bi Yàlla waxee loolu yonentam bi di Nuux nag, mu ne ko waa ndox mi moom fu muy jóge? Fekk am na genn noppale goo xam ne dañ ko defoon ca fuur ba. Wax nañ ne noppale googu ña ngi ko doonne ca yonent Yàlla Aadama, mu jaar ca Idrissa beg ci yonent Yàlla Nuux. Mu ne ko gis nga fii nga xam ne fi nga koy teg, saa yoo demee ba gis mu tàmbalee guus di balam ndox rek, xamal ne nag li ma la dig mi ngi ñëw. Bu boobaa nag na nga dem woote. Mu ne ko waa bu boobaa nan la leen di woowee? Yàlla xamal ko ay baat ne ko nag nang leen woo ci sama tur, ndax boo leen woowee bi isnillaahi ñoom ñëpp lay wuyu. Ñu nekk ca diir booba di dem ba yonent Yàlla Nuux nag daldi gis la ko sunu borom waxoon, muy fa nga xam ne mooy fuuram boobee ca noppal léegi tàmbalee génnam ndox di guus. Mu daldi dajale mboolem ñi ko gëmoon nag ne ko digub sunu borom ba day mi ngi jot si, nañ leen daw dugg ca sun gaal ga. Wax nañ ne bi yonent Yàlla Nuux taxawee ci buntu gaal gi yëkkati kàddoom bi isnillaahi, mboolem lu Yàlla bind mu am jamono bi ñu koy gis rek, bu góor bi ànd nag bu jigéen bi ñëw wuyu si. Mboolem yi nga xam ne dañuy dox ci suuf si ñoom ñoo dugg ci tabaxu suuf bi, yi naaw dugg ci ñaareelu tabax bi, ñoom nit ñi nag ñu dugg nag ca fa mujj ca kaw.
Bi yonent Yàlla Nuux wootee, wax nañ ne li njëkk a ñëw wuyu si wooteem bi ginnaaw nit ñi ko gëmoon mooy am seko. Seko mu góor ak seko mu jigéen daal di ñëw. Mala yi tàmbali di ñëw, jaan ju góor, jaan ju jigéen, muus mu góor, muus mu jigéen, xaj bu góor, xaj bu jigéen, fas wu góor, fas wu jigéen, nag wu góor, nag wu jigéen, bukki bu góor, bukki bu jigéen, gaynde gu góor, gaynde gu jigéen, séq gu góor, séq gu jigéen, kanaara gu góor, kanaara gu jigéen. Mboolem loo xamante yéen a ngi koy gis jamono bi rek, bu góor ba ak bu jigéen ba mooy ñëw. Kon li njëkk a dugg, wax naa ne mooy seko mu góor ak seko mu jigéen. La ca mujjee dugg nag mooy mbaam. Bi mbaam dikkee ba ngolli ñaari tànk yi daal di dugg, Yàlla daal di koy nattoo nag, Iblis daal di ñëw daal di jàpp ci tànki gannaaw yi. Moo tax mu ne falama daxalal ximaaru bi sadrihi. Bi mu ñëwee ba dugal dënn bi rek moom mbaam, taalaqa Iblis bi zanbihi. Iblis dafa daal di jóge fekk daal di dikk ngoy ci geen bi. Kon mbaam bi mu wuysee woote bi dafa dikk ngolli ñaari tànki kanam yeeg dënn bi daal di dugg, waaye Iblis dafa ñëwee fekk daal di koy ngoy. Ndox mi nag tàmbali, asamaan si tàmbalee xiin, ndox mi ball gën a yokk, ndax sunu borom ubbi na bëti suuf si, ndox mi di ball, asamaan si ndox mi di cërërëri. Bi mbir mi amee nag mu war a départ, wax naa leen ne kenn dong fi des te mooy ximaar, te mooy mbaam mi. Bi mu ngollee ñaari tànki kanam yi ba dugg, Iblis téye ko muy xëccoog moom. Ci la ko yonent Yàlla Nuux xamal ko ne ko lan moo la tere dugg? Mu ne ko man day dañoo ngoy ci sama ginnaaw. Waaye yonent Yàlla Nuux xam ne ne li ngoy ci moom Iblis la. Mu ne ko duggal, donte da ngay ànd ak seytaan yi duggal. Bi mu waxee lool rek, seytaan daal am kàttanu ànd ak moom daal di dugg nag. Wax nañ ne biñ tàmbalee dem nag, ndax dugg nañ lu yàgg muy taw, waaye bi mu tawee ba ndox mi ak bi jóge ci suuf ak mi jóge ci kaw tasee, ci lañ mën a yëkkati gaal gi nag, gaal gi tàmbali nag. Te moom waxoon ne ko yow sama borom, waaw gaal gi moom nan laa koy dawalee? Sunu borom ndax koy jox ndigal ne ko saa yoo bëggee mu dem rek da ngay wax bismillaahi, soo bëggee mu taxawit da ngay wax bismillaahi, te mooy bismillaahi majraha wa marsaha. Kon bismillaahi gi nga xam ne moom lay wax ca lay dawe, wa mursaaha ci lay dawe, ci lay taxawee. Saa yu bëggee mu taxaw mu taxaw, su bëggee mu dem mu dem. Biñ déparé nag, wax nañ ne taw bi taw na diir bu yàgg yàgg. Diir bi mu taw na dañ cee wuute. Ñii dañoo wax ne taw na lu toll ci 40 fan, ñii wax ne taw na lu toll ci 6 weer. Waaye bi nga xamante ni ne na ndox mi tàmbali naa ñëw, Kanxaan mi nga xam ne moom waxoon naa leen ne moo nekkoon doomi soxna si yonent Yàlla Nuux mi nga xam ne moom dafa tëwoon, te mooy waaxi la. Baayam daf ko woo ne ko tee ngaa ñëw bokk ci ñi gëm, nga mën a dugg ci géej gi, nga mën a dugg ci gaal gi. Mu xamal baayam ne ko ndox mi nga xam ne mooy jóge ci kaw ak muy jóge ci suuf lay danaa ci mucc. Ne am na montagne moo xam ne moo gën a kawe ci dëkk bi, su ma ca yéegee danaa musal sama bopp. Yàlla xamal ko nag moom yonent Yàlla Nuux ne ko tawub tey bii day amul kenn koo xam ne dinga ci mucc dul koo xam ne dalaa gëm ànd ak yow. Ne ko nag dinaa wàcce ndox moo xam ne ba dinay tukki dootuma ko wàcceeti. Waaye Kanaan moom gëmut li baayam wax, daldi nag yéeg ca njobaxtalu bato, ca njobaxtalu xeer wa, gaal gi daldi départ. Kon yonent Yàlla Nuux départ na, gaal gaa ngay dem, ndox maa ngay balle ci suuf, ndox mee ngi sotteekoo ci kaw. Soxnaam sa lànk na, nee na du ca yéeg. Kanaan it ma nga taxaw ca kaw doj wa. Waaye sunu borom di wàcce ndoxum moom ba ndox ma mëdd mboolem ña nga xam ne ñoo fa nekkoon. Mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon doon ay buur ak i borom yax yu rëy doon ko wooye seen bopp, ñoom ñëpp rek ndox ma wan nañu leen.
Ba ci Kanaan bi nga xam ne moom la mujjee wann, muy seen gaal gi nga xam ne ci la ñoom baayam dugg. Waaye biñ demee ba sori nag, am nañ jaaxle ci ndox mi taw rek të bàyyi di ko wutali rek ci taw bu gaaw bi, ba ni nga xam ne noonu la ndox ma wanne Kanaan. Yonent Yàlla Noox mook njabootam ga ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ci ay njanaaw ak yi nga xamante ni mooy ay dawaab. Bi ñu yéeg ci gaal gi nag, Noox da leen a dénkoon na leen diir bi nga xam ne moom la ñu am ci biir gaal gi, na ngeen fexe bu ci kenn sëy. Yàlla moo leen tànn boole leen fi. Bindeef bu nekk ci yéen rek am na bu góor am bu jigéen, waaye na ngeen fexe ba bu ci benn sëy. Bi leen suñu borom waxee lii nag, Noox it daan nay laaj boromam ba ñuy dugg ne ko: waaw yow sama borom, yii nga xam ne dañuy lore, suñ yéegee ci biir gaal gi mbaa duñ ñu lor? Yow xam nga ne gaynde ak nag déggoowuñu, muus ak ganaar déggoowuñu. Bi mu ko limalee ba noppi rek, suñu borom daf ko xamal ne ko: waaye ñoom ñii nga xam ne dañoo def ay noon ci seen bopp, kan moo leen defal ñu noonoo? Noox ne ko: xanaa yow. Mu ne ko: man mi leen defal ñu noonoo, naa leen defal ñu jiboo ba ñu wàccaat fañ jëm. Kon ñoom ñëpp dugg nañ, waaye Noox itam dénk na leen ne bu ci kenn sëy. Yenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne biñ demee ba ci biir nag, Yàlla dafa dogal ñi nga xam ne ñooy kilaab yi di xaj bu góor bi ak bu jigéen bi nag nekk fa di sëy. Waaye bi muus yégee loolu nag, daf ko yégal boromam, daf ko yégal yonent Yàlla Nuux. Wax nañ ne bi ñu ñëwee ci lañ fekk ñaari xaj yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ca biir daal di am kersa. Yonent Yàlla Nuux di leen yedd ne leen: yéen day waxoon naa leen ne gaal gi bu ci kenn sëy. Ñu di ko tuub daal di koy jéggalu, daan ne ko: yaa nag ñoo ngi lay ñaan nii nga xam ne suñ mbokk mi di muus toroxale nañu ko, maa ngi lay ñaan Yàlla na ko sëy jafe. Wax nañ ne booba ba léegi nag moo topp muus ba muus mu góor saa yu soxlaa muus mu jigéen, dëkk bi yépp a koy yëg, ndax ñaan googu dañ ko ko ñaaloon ci gaal gu yonent Yàlla Nuux ga. Waaye ñu nekk ci loolu ba taw ba seet. Biñ demee ba taw bi sewat nag, wax nañ ne ña nga teere ji ca fu ñu wax juut. Am ñoo xam ne dañoo wax ne ca Kuufa la, waaye dikk nañ bu jub Màkkatal Mukarrama. Buñ jubee Màkka nag daal di teer foofa ba am fa lu mat 40 fan. Ndox mi daal di teer. Bi ndox mi niisee nag, ci la yonent Yàlla Nuux ak ñi mu àndala muy 80 nit di daal di wàcc, ñu tudde foofa Madinatu Samaanoon, muy dëkk boo xam ne 80 nit ñoo fi wàcc, moo tax ñu tudde ko Sawxu Samaanoon. Bi ñu wàccee fan yi nga xam ne yàgg nañ ko ci ndox mi nag, tax ñoom ñëpp ñu tàmbali di neer ak a miir. Yonent Yàlla Nuux daldi wul tuusngal, daldi leen koy jox ñu def ko ci seen kaw bët yi. Loolu nag mi ngi tommeek yowmul asura, ci bisu tamxarit. Biñ tersee, yonent Yàlla Nuux daf leen digal ne nañ ko woor, sante ko Yàlla mi ñu musal, ndax ña ngeen fa nekkaloon ñu doon nguuru daan fo daan caaxaan, tey de ñoom ñëpp faatu nañ, dootu leen leen gisati, dara lu soqi ko ci ñoom dootu leen ko gisati. Yéen ñi yéen a fi des, tey yéen ñi fi des mucc nag, nañ xam ne Yàlla ñu musal. Kon tey ji nañu woor sante ko Yàlla. Buñ wàccee nañ tuus ngalu, ñu daal di wàcc ñoom ñëpp daal di tuus ngalu, daal di continuer daal di woor nag. Ginnaaw loolu nag yonent Yàlla Nuux daat na fi toogaat, wax nañ ne toog na fi 50 at, waaye dañ cee wuute, am na ñu ne déedéet toogaat na fi sax lu toll ci 300 at ak 50. Waaye lu ci mën a am nag mooy yonent Yàlla Nuux moom mujj na rawale ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon muy 80 nit ña. Wàcc na leen ca booy dëgmal Màkkatal Mukarrama. Wàcc nañu di fa dundaat seen dundub diine. Ña nga xam ne ñoo doon soññ yonent Yàlla Nuux naan ko waxal Yàlla mu wàcc ci ñun mbugal bu fekkee mën nañoo mbugal. Tey ñooñu ñëpp jeexal nañ fi, mu des nag lim bu néew ñoo xamante ni ne ñoom wuyu nañu woote suñu borom nag. Ñooñu nag ñoo fas yéene jur mboolem ñi nga xam ne ñoo fi amaat Wax nañ ne gaal googu ba mu teeree, mboolem lu ngeen di gis ci jamono bii rek, xam leen ne peeram yéegoon na ci. Lu ngeen gisul rek, xam leen ne loolu yéegu ca woon. Kon yonent Yàlla Nuux teer si na, daal fay wàcc nag, continuer ab wooteem li des ci ak dundam, muy noonu nga xam ne noonu lañ ko waxee, muy dund yu wuute yooyu. Ndax bu dee ku ñuy wax Ibnu Abbas moom, li mu wax mooy dundaat na fa 300 at rek ak 50, waaye bi mu fi dundaatee diir boobu nag dafa faatu. Jamono yonent Yàlla Isaa mi nga xam ne daan dekkal jëmm ju dee ju ne, dañoo masa ñëw di ko laaj ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, yonent Yàlla Nuux ba mu defaree gaalam gi ba noppi yéeg ca kaw, nga xam ne ma nga yéeg ci njoboxtal la moog waa këram, ba taw ba demee ba jeex, ñoom naka lañ def ba xam ne nag ndox mi mënees na cee wàcc ba taxaw ci te du leen wann? Bi ñu waxee loolu yonent Yàlla Isaa, Isaa daal leen koy leeral, ñu ne ko loolu daal bëggoon nañ ci am ay firnde yu gën a wér. Daal di ànd ak yonent Yàlla Isaa, ñuy dem di dem ba ci benn barab ci suuf, mu daal di joxo ñett ba ne leen fii dey ab bàmmeel la fi nekk, te bàmmeel bii fi nekk nag moom fekk na jamono yooyu. Ñu ne ko yow mi nga xam ne nee nga Yàlla la yónni, ndax ñi ko doon laaj gëmuñu ko. Ñu ne ko yow mi nga xam ne nee nga Yàlla la yónni, yow nooy ñëwee rek ci benn barab nga daal di koy joxoñ, daal ne barab bii moom fi la ki tëdd fekke woon jamono yonent Yàlla Noox. Loolu de bëggoon nañ ci ay firnde. Yonent Yàlla Noox mi nga xam ne moom lañ lay laaj ci ay mbiram, dañu bëggoon ku ci xam lu leer nañ ku ñu wax lii. Bi ñu waxee lii rek, yonent Yàlla Isaa jël yat bi daal koy fëgg ci suuf ne ko xum bi isnillaahi. Ba mu ne ko xum bi isnillaahi rek, jëmm ji daal di jóg, daal ne bàmmeel bi ne baj baj ne tàcc, jëmm ji daal di jóg toog. Mu di ko laaj laaj yu bari boo xam ne bi ñu ci yitteel mooy daf koo laaj ne ko keroog sa baay di Nuux bi gaal gi teeree, nan la xam ne suuf si féex na ba mën ci wàcc ak ñoom? Mu ne ko Nuux day dafa yónni woon xuraab, te mooy baaxoñ, ne ko naawal ba egg nga xoolal ñu ba xam ndax ndox mi teer na. Wax nañ ne bi xuraab bi di baaxoñ bi di naaw ba sori, dafa gis médd mu nekk ca nag di lekk ba noppi daal di fàttali lañ ko yónni woon. Yonte Yàlla Nuux daal di koy ñaanal nag ak tumuranke. Wax nañ ne moo tax kenn du gis ay baaxoñ di nekk ci biir yi nit, foo ko fekk rek day wéet. Bi mu toogee diir bu yàgg gisu ko, la ko ñaanal lool nag, daal di yebalaat jëmm ju ñuy wax ci suñ jamono ji mooy xëti. Bi mu ko yebalee nag ba mu demee dikk, ci la ko nettali xibaar boobu. Ci la yonent Yàlla Nuux daal di xam ne nag kon ndox mi fendi na, daal di ànd ak njabootam googu, daal di wàcc, daal di tusngalu, daal di woor, sante ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, daal fi dundaat diir bu yàgg, daal di faatu nag. Kon yonent Yàlla Nuux daal di nay faatu ginnaaw bi nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne moom lañ njëkk wàcce ci moom sariya. Moom yonent Yàlla Nuux doon yonent bi nga xam ne ñu bari ci yonent yi ñëw ginnaawam moo leen gën a gudd fan, ndax dund na 1000 at yu manqué 50, waaye nag Aadama moom dundoon na 1000 at yu.